Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadratul malikiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di delsiwaat ci sunu burdatul madix fiñ ci yemoon ak Muhammadul Busiri. Tabaarakallaahu, dafa mel ni dafa war a commencé ak ñun nag ci faslu juróom-ñetteel bi, nga xam ne lim ciy jàngale mooy attaques yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam def na ko, di xeex yi. Tabaarakallaahu, na mu demee ak ña ko doon songu, échec total bi ñu ci jëlee. Tabaarakallaahu, yooyu laa leeral fii. Moo tax mu ne: raat qulubal ida ambaau bi'satihi ka nabatin ajfalat xuflan min alganami. Nee na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yéeféer yi ci seen bopp yégee ne yónni nañu ko, information yooyu di wër di wër ba ak seeni nopp, ak ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom moom jubluwaay te ba pare contre ko, nañu tiitee daal dafa mel ni xar yoo xam ne dañu nekkoon ci benn barab, wala bëy yoo xam ne dañu nekkoon ci benn barab di def nam leen neexee, garab gu ne ñu ne fa naam daraame, cil wu ne ñu ne fa naam daraame, mboob mu ne ñu ne fa naam daraame, ba mu yàgg rek dégg sabu gaynde ci seen wet. Ñoom ñëpp dañuy dajaloo pour lan? Bu leen gaynde gi këf, kenn ku ne di ñaan Yàlla, Yàlla na mucc ci gaynde gi. Xam nga léeg-léeg booy xool documentaire, léeg-léeg nga gis nagi àll yeeg wala saari kéwél yeeg nekk ci càggante goo xam ne bis bu ñu séenee gaynde rek, ñoom ñëpp dañuy def benn bloc boo xam ne dañuy fexe bu leen kenn tàggale. Ànd ak it yaakaar nañ ne bis bu ñuy sàggan rek gaynde gi añee leen, añee ci kenn ci ñoom. Te gis nga gaynde itam bu buggee añee kenn ci ñoom, day fexe rek ba tàqal leen, am ku mu génne ca mbooloo ma rek dar kooka. Noonee la tiitalee woon ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te lañ nekk woon xam ne ne jubul ba pare. Noonu sallallahu alayhi wa sallam, résultat bii lañu ci jëlee. Moo tax mu ne raat, tiital na, am baa u bi'satihi, information yi yónni gi ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy information yonentam gi. Ñen la tiital? Mu ne qulubal ida, xoli noon yi, ñi nga xam ne nanguwuñ ko woon a jublu, di def di kalang-kalang lu nekk ñu def ca. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu waxoon: man Yàlla dimbali ma, ma mën a tiital samay noon diiru tollu weer wala ñaari weer. Su ma waree dem ci ñoom, duñ ànd rek seen sago, dootuñ nekk, suñ lekkee duñ añee duñ suur, suñ naanee duñ màndi, suñ nelawee duñ doyal. Ngir lan? Xalaat ne maa ngi ci seen kaw. Nga ne ko tiital ko, kon doy na waar de. Mu ne waaye yow ko nab ati dafa mel ni yëmmum gaynde, xiirum gaynde, aj falat boo xam ne calal na, dégg nga ko baax, maanaa dàq na rek, minal xanami, ci ay gàtt, xuflan, ci sàggante, gàtt yoo xam ne tabaarakallaahu dañoo nekkoon ci càggante, nekk ci la leen neex, ba mu yàgg ñu jékki-jékki dégg baat bu gaynde, kenn ku ne na ngay ngëboo. Da nga koy xool ci doomu aadama yi rek, léeg-léeg bu ñu nekkee ci la leen neex, te borom duro yi doon wax rek, suñu amee njàqare, dee am, accident am, lakk am, lu mën di doon, da nga gis ñoom ñëpp ñu delluwaat seen bopp ci Yàlla. Waaye bis bu ñuy suuli waaje wala ba dañoo génn armée, delluwaat ci seen caay-caay ga. Kenn mësaa gis lii. Lii la mu ne maa zaala yalqaahumu fi kulli mu'tarakin xatta xakaw bil qana laxman ala wadami. Dañul di leen nurale ba ñu dajeeg sallallahu alayhi wa sallam nañu ca mel. Mu jël saxaaba yi ci seen bopp nurale leen ak ay buuse, jël yéeféer yi ci seen bopp nurale leen ak ay gàtt, nag wala bëy wala giléem wala xar boo xam ne buuse daka tër, rendi ko, fees ko, jël yàpp wa wala ndawal ga, tabaarakallaahu, teg ci kaw taabal ji, tekki balansam, ku ñëw mu jaay la. Kenn mës naa gis lii. Ke nañu def noonu yi rek, di ci kañ njàmbaaruk saxaaba yi, di ci Xarabaale itam di saboote waale it bokkatug yéeféer yi. Mu ne comme maa zaala yaxsu humu xataa humu daxalu fi diini fawjan fa fawjan muddatal ummi, loolu la Seydi Hajj Malik waxoon. Mu ne maa zaala dañul moom Moustapha di xeex ak ñoom weer par weer, at par at, yalqaa humu di daje ak ñoom, daje ak yéeféer yi, fii kulli mu'tarakin, ci bépp palaasu xareekaay, bépp palaasu sancam xareekaay rek daje na fa ak ñoom. Waaw, bépp place boo xam ne dañ fay daje pour defante rek, rasulullahi tabarakallahu daje na fa ak ñoom, defante fa ak ñoom. Waaw, ci jëmmi xeex yim xeex ak yooyu itam tabarakallah, am na ñu ne juróom-ñeent la xeex. Badar ci la bokk, Uhud ci la bokk, Muraysi ci la bokk, Xandax ci la bokk, Quraysata ci la bokk, Xaybar ci la bokk, Xunayn, Taif, Fathu Makka, mu jeex. Yii nee nañu sallallahu alayhi wasallam, donte am nañu ci dolli yeneen nag, waaye yii daal mooy yi gën siiw ne moom teew na ci ak jëmmi boppam. Yeneen yi ci des nag moom tabaarakallaahu yi ci bëree bëree bëri bëri ay ñàngal ma la doon yabal rek, wala mu dem ba foofa yëf ya échec ci ñoom ngir dañu daw. Moo tax mu ne fii kulli mu'tarakin xataa xakaw, dem ba ñu nuru ñoom yéeféeri ci rasulullah yitti yim leen di yitti ak saxaaba yi, bil xanaa ci guntux yañ leen doon jam ak paaka yañ leen doon rendee, ñu mujj mel ni laxman ndawal ala wadami bu nekk ci kaw taabali buuse, nga xam ne nu ko neex la kaa jàllar bi, nu ko neex la kaa daggat daggatee. Di ci wañe njàmbaaruk saxaaba yi ak bukkatu, dégg nga maam, yéeféer yi. Ma ngoog, yëf yi tar naag ñoom, tar ak ñoom ba ñuy dundandi sax nag. Yéeféer yi ci nekkandi di dundandi ak rasulullah ci kaw suuf, dem nañ bay ñee seen mbokki yéeféer yi nga xam ne dañ leen a rey ba tan yi jël leen jëfandikoo woon, ñu ne aka neexoon tey ñu bokk ci ñi ñu rey ba tan yi lekk ñi, yëf yi jeex, yëf yi jeex. Kon yëf yi métti na de. Waddul firaara fa kaadu yaxbituuna bihi aslaa shaalat ma al iqbaani warraqaami. Dégg nga, wax naa la ko, dañuy ngéeju. Waddu ngéeju nañu, mooy bëgg nañ lool, mébétoon nañ lool alfiraara yox abu samet bi, daw rek moo nekk seen bopp yi. Nee na fa kaadu xaw koon nañu sax ñoom ñooñu di dundee ni yaxbituuna di ñee bihi, dégg nga maam, ca cër ya ñeel ña nga xam ne ñoo daw, di ñee ña nga xam ne ñoo ànd ak yéeféer yi daal. Yaxbituuna bihi, di ñee aslaa ay cër yoo xam ne saalat yëkkatiku na, ñoom cër yooyu maal iqbaani ànd ak xoob yi war raxami ak tan yi, tabaarakallaahu, mujj nañ ñee ña nga xam ne daal ñoo dee ba tan yi lekk leen, ñu ne aka neexoon daal ñun daal ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy dee ba tan yi lekk, ndax ñu noppalu ci mbir mi, ndax yi fi tar na, garaaw na, métti na. Ñii koy Moustapha woon na leen bidéew bëccëg, waaye dañ doon ës ës lu rek, waaye xam nañ ne ësuñu. Góor gi ne tamdi layaali wala yadruuna iddataha ma lam takun min layaali l ashhuri l xurumi. Nee na fan yi dafa jàll foofu nag, layaali la wax, taxlibul muannas alal muzakkar la, te liñ xamoon mooy taxlibul muzakkar alal muannas, waaye fii moom tabaarakallah def nañ fi loolu. Ñu jàng wàll woowu nag xam nañ li may wax, ndax al layaali rek xam nga ne mooy fan yi, al ayyaam la ci namm. Waaw, mu jël notal côté jigéenal ga ci côté góoral, te toujours góor ak jigéen fu ñu àndaan dañuy jël jigéen ñi dugal ci biir góor ñi, ñu yóbbaale leen géew. Waaye tey jigéen ñi yóbbaale góor ñi géew bëriwul lu muy am, waaye am na fii. Loolee la bëgg a wax. Nga bàyyi xel ne tabaarakallaahu weer yi mooy fan yaa ngi dem, guddi yaa ngi dem, xamatuñ fan yi ñaata la, weer wu ne ñaata fan la sax xamatuñ ko, ndax taraayu xeex ba ak méttiwaayu mbir mi dem na ba dépassé leen daal.
Ba xam nga weer yi ci seen bopp, ñàkk xàmmee googu ñu ñàkk a xàmmee yenn ci weer yi, ndax mbir mi tar gu mu tar ci ñoom ak métti gu mu métti ci ñoom. Xàmmeetuñ semaine yi, xàmmeetuñ weer yi, xàmmeetuñ lépp ndax jaxasoo na. Xam nga at mi nii mu nekkee 12 weer, da ci am ñeenti weer yoo xam ne sunu borom daf ka araamal ku ko xeex. Ba lislaam ñëwagul nag, ñoom ci seen bopp dañu ko ormaaloon, jox ko respect. Lislaam ñëw fekk si leen ca loola, rafet lu ko daal bi maanaa daal di bàyyi mu jàll. Xam nga weer yi muharram moo ci jiitu. Ñeenti weer yi ñu xaraamal ku ko xeex nag mooy weeru digg, weeru tabaski, weeru tamxarit ak ndeyi koor. Dégg nga ko? Ñeenti weer yooyu lañu xaraamal na jàppante bu mu ci am, donte weer wu ci ne nag di muharram ca jamonoy bu njëkk ba, lu tax ñu tuddee woon ko muharram mooy nit ñi dañ ci daan am kóolute ne kenn du nangu alali kenn, dañuy nekk ci sécurité daal. Waaw, loolu la. Safar it, lu tax ñu tuddee ko safar? Safar mooy tus tenk loo xam ne daal tus, xam naa ci la sifru jiitu ci se tekki sero, xam naa ci la bàyyi ko. Tus daal, dara nekkatul daal, ndax nit ñi dootuñ yorati dara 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 ci boobu la jamono. Tabaarakallaahu. Rabi nag, naataange ga muy naat ci nit ñi, dajanteeg yépp commencé, tabaarakallaahu, moo tax ñu tuddee ko rabia. Jumaadul ula moom it dañ koy tuddee weer woo xam ne mu day binni. Bee jumaadul aaxir ñu tuddee ko buy onk, ñoom noonu lañ ko tuddee woon. Rajab ñu tuddee ko weer wi nga xam ne weer wu tëx wi, ngir kenn du ci dégg benn baatu arme, ngir màggal ci Yàlla. Dégg nga ko bu baax a baax. Shahbaan ñu tuddee ko lu gaaw, am ñu ko tuddee lu teqalikoo, ndax giir yi dañ ci daan teqalikoo, daan dem ci yenn giir yi di lokki la ñu am. Ramadan ñu tuddee ko gël, ngir lakk gi muy lakk bàkkaar yi. Dégg nga, Shawal ñu tuddee ko loo xam ne lu yëkkati ko la, ngir naaga yi dañ ci daan faral di ci yëkkati seen geen yi di xool ndax góor la ak jigéen la, yooyu dañ ko ci daan def. Zul Qaada ñu tuddee ko weer wi nga xam ne tabaarakallaahu dañ ciy toog, kenn du ci xeex, kenn du ci def dara. Zul Hijja moom tabaarakallah. Kon weer yi ñoom noonu lañ ko tuddee woon. Ñu jàpp nag weer yi moom day commencé ci semaine ba ci semaine. Alam tara anna dahra yawmun wa layla yakurraani min sabtin alayka ila sabti. Loolu la benn waykat wax. Ñoom nag weer yooyu ñu xaraamaloon dem nañ ba xàmmeetuwuñ ci wu ñu xaraamal ak wu ñu xaraamal ngir taraayu mbir ma. Tam di dafa wéy, day romb layaali guddi bi, maanaa fan yi. Te wala yadruuna, dem na ba xàmmeetuñu ñoom yéeféer yi, iddataha, limu fan yi ak limu weer yi, ngir taraayu mbir ma. Maalam takun, loo xam ne bokkul, min layaali asuri, ca guddi weer yi, ca fani weer yi, alxurumi, yari ya ñu ormal ne bu ci kenn xeex, dem nañ ba xàmmeetuñ weer ya ñu war a xeex ak yi ñu warul xeex. Kon mbir ma tar na ci ñoom. Ba mel ni ka annama diinu dayfun xalla saaxatahum bi kulli xarmin ila laxmil ida xarimi. Dafa mel ni daal diine gan la goo xam ne tabaarakallaahu dafa wàcc ci seen ëtt yi. Ba mu wàccee ci seen ëtt yi nag, mu leen di jommal jommal goo xam ne daal tabaarakallaahu doy na waar. Diine la jël nuru lekk ak gan. Gan gu wàcc nag fenn dees kay berndeel, te gan gi li ñu ko war a berndeelee mooy bakkane ñi nga xam ne dañu ko gàntu ba pare kontur ko, nangu ñoo nekk ak moom ci nekkin wu rafet, nekkin wu jekk, wu jekk. Moo tax mu nekk annama diinu Dafa mel ni diine, donte diine nag baat bu wër lu muy tekki la. Cheikhul Haaj Malik radiyallahu anhu, gis nga nam ci def ci nuunu yëba, waaye comme loolu tax ñu jóg moom nga bàyyi ko rek. Te mooy lislaam dayfun, gan la goo xam ne xal la wàcc na saaxatahum, seen ëtt ya, ñoom yéeféer yi. Gan la goo xam ne dafa soxla bernde, te lañ koy bernde lay wax naa mooy bakkanu képp ku nanguwul. Nga xam ne wàcc na seen ëtt ya bi kulli xarmin, ci bépp ëttu sang. Nga xam ne xari mi aji meeyeey la, wala nga ne aji buun la, boo xamulee wala boobu, wala nga ne aji bëgg la. Ila laxmil ida, jëm ci ñu berndelee ko yàppi noon yi, mooy yàppi ñi nga xam ne dañu të fetteerlu lang na duñu ñëw ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk. Diine dafa soxla bernde seen bakkan yooyu le. Kon xeetu nurale googu la ci def, muy jàngale ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ku mënoon balaaw xeex la, ndax bu demaan ci xeexukaay bi, mbooloo mi di leen di séddale juróomi xaaj. Day am bu nekk ci kanam, am bu nekk ci ndeyjoor, am bu nekk ci càmmoñ, am bu nekk ci ginnaaw ak bu nekk ci digg bi. Nga xam ne noon yi duñ leen mën a jaare fenn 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 pour mën a agsi ci ñoom. Bu fekkee ndigal yooyu Moustapha tëral leen ko, ña ngi koy respecté, duñ ko mën a jaare fenn. Nam ragloo armée bi nag, nam ragloo mu nur la kaa géej. Géej nga xam ne dafa sànni ay duusam, nga tëmbal sa gaal ci kaw di ca féey. Dégg nga ko bu baax a baax. Muy melal saxaaba yi fasi naari góor ya ñu waroon na yi dawee ca biir tàncum xare ma, mu nur la kaa gaal goo xam ne dafa féey ci ndox, duus yi di ko këll-këllee, maanaam di yëkkatee ko teg. Dégg nga? Waaye fii itam duus yi nam mi ngi ci nam mu fett yeeg jaasi yi départ di bàyyi ko ci yéeféer yi di dem ci, xamu di bàyyi ko ci jullit ñi di dem ci yéeféer yi pour alak leen. Góor gi ne ya jurru bahra xamisin fawqa saabixatin yarmi bi mawjin min al abtaali multatimi. Nee na ya jurru, ma ngaa diri moom rasulullahi. Na nga ko baax. Te mooy diine jooju mu ngi koy diri di ko watat di ko jëme bahra xamisin, ci géeju juróom, mooy lël boo xam ne lëlub juróomi xaaj la. Comme tudd na géej nag, foog mu tudd yee ànd ak géej, waaye doonte yoru ko taxu ko ju sax, waaye lël bu bëri lool ba mel ni géej. Fawqa saabixatin, dégg nga maam, ñu cay jaaree ci kawi naari góor yoo xam ne way féey lañu, mooy naari góor yoo xam ne way mën daw lañu, yoo xam ne coonaak amul dara lu ñu ragal rek, mel ni gaal guy daw ci kaw géej. Xam nga géej boo ci nekkee toujours duus yi dafa wàññi ko, yar mi dafa sànni, dégg nga, moom géej googu bi mawjin, bu fontowaay bi mawjin ci ay duus, duus yoo xam ne dafa mel ni ay fett, wala duus yoo xam ne dafa mel ni ay jaasi. Duus yooyu nag wala jaasi yooyu minal abtaali, ñi ngi bàyyi ko ci ay jàmbaar yoo xam ne multatimi, aji mbëkkante lañu. Ni nga xamee duus bi bu yëkkati ko ba dem beneen ñëw, bu yëkkati ko beneen ñëw, bu yëkkati ko beneen ñëw. Nee na sahaaba yi fett yañ doon fett ak jaasi yaa xeej ya nam doon demee dafa mel ni duusu géej. Ñu war ci naari góor yoo xam ne dafa mel ni ku yéeg ci kaw gaal di jéggi géej. Ñi la demee. Min kulli muntadibin lillahi muhtasibin yastu bi mustasilin lil kufri mustalimi. Nee na jàmbaar yooyu nag yi doon def jëf ju rafetee noonu ak jëf ju taba amee noonu doole, mooy ñi nga xam ne dañoo nangoo wuyu si Yenent bi ci woote bi Yàlla bi, te Yàlla rek tax. Nga xam ne dañ faa ñëw ngir fàggu yiw kese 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 moo leen tax ñëw. Nga xam ne dañuy songu yéeféer yi di leen faagaagal, gépp ak faagaagal mooy di leen alag gépp ak alag rek, fu ñu mën a jaare rek ak ñoom ña ngi fay jaar ak ñoom di leen ka def def bu métti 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 métti. Moo tax mu ne ja fett yooyu ak jàmbaar yooyu ñuy wax Min kulli muntadibin, bàyyi ko na ci képp koo xam ne aji nangoo wuyu la. Min kulli muntadibin, jàmbaar yooyu daal bàyyi ko na ci képp koo xam ne aji nangoo wuyu la. Lillaahi, wala fett yooyu bàyyi ko na ci képp koo xam ne aji nangoo wuyu la. Lillaahi, ngir Yàlla kese, ti woote boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la woote. Koo xam ne muxtasibin, aji fàggu la yiw ca wuyu googu muy wuyu Yàlla, nga xam ne la muy jëf yëpp Yàlla dong nga tax mu koy def, defu ko ngir ma Sàmba, defu ko ngir ma Demba. Ndax man saama ramadaana imaan waxti saaban, ma ngoog fàggu yiw kese. Nga xam ne yastu, day song noon yi, bi mustasilin, ànd ak di leen faagaagal, faagaagal gu métti métti. Musta aji nekk la ci faagaagal lil kufri, ñeel yéeféer yi, musalimi, aji alag leen alag goo xam ne tabaarakallaahu daañoo xam ne dara jëru ko, weddi Yàlla ak yonentam daal dara jëru ko. Nee na jàmbaar yu muus yooyu nañ doon songe yéeféer yi daal, la leen ko may mooy wuyu ga ñu wuyu seen borom ak yaakaar la nekk ci moom, di sellal seen yéene, moo tax ñu mën a am fitu lii. Waaw, tabaarakallaahu, pour mën def lii ñu def. Xatta gadat millatul islaami wa hiya bihim min baadi gurbatiha mawsulata rahimi. Nee na dem na ba mujj ci faagaal googu ñu doon faagaagal, dem na ba mujj ci diine lislaam ci yéeféer yi, mu nekk loo xam ne dafa nekk ku ñu jokk ak bokkam gannaaw ba mu tumurankee. Ndax xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne bada al islaamu wala inna diina bada gariban wa sa yaudu kama bada gariban fa tuuba lil ghuraba. Waaw, diine daal tàmbali na ci tumuranke, mooy ci benn benn. Dafa mujj nag dellu tumuranke comme na mu commencé woon. Waaye bu boobaa nag ñi nga xam ne ñoo ca ngoy ngoy ci lii ma nekk maag samay saxaaba, ñooñu moom seen affaire baax na, su leen neexee seen affaire baax na, su leen naqaree seen affaire baax na. Diine ba muy ñëw nag, wéet googu mu wéetoon ba mel ni ku wàcc ci dëkk amu fa menn mbokk, ngir lan? Nekk gi mu nekk ci ñoo xam ne dañ koy contrecarrer ak di ko sikkal ak di ko nangam nangam. Waaye saxaaba yi ci seen bopp ñoo ko téyel seen bopp, nekk yaayam, nekk baayam, nekk maamam, nekk nijaayam, nekk tàntaam, nekk bàjjenam, di ko jokk comme ni ngay jokkee sa mbokk moo xam ne dafa wàcc ci barab tumuranke fa, dem ba xam ne am na ku ko fi jokkoo, noonu koy taxawal di ko aare. Tabaarakallaahu, diine it noonu la ko saxaaba yi taxawale. Moo tax mu ne xataa gadat, dem ba mujj, millatul islaam, yoonu islaam wii mooy diine jii, wa hiya, moom diine jii, bihim, ca saxaaba ya, dégg nga de, mawsulata rahim, mu nekk kuñ jokk ak bokkam, min baadi xurbatiha, gannaaw ak tumurankeem ak jaaxleem, yaakaaroon na fii daal waru fi mën a dal ba fi yaatu. Waaye tabaarakallaahu, nit ñi tafu giñ ci tafu, dugg si ci, dugg ci seeg doole, ñoom it ñu aar ko. Bañ jàppee diina, xam ne diine mii moo leen mën a àggale fa ñu bëgg a àgg, te santaane bi Yàlla la. Makfulatan abadan minhum bi gayri abin wa xayri baalin falam taytam walam taimi. Ma ngoog, saxaaba yi garanté ko nag, comme ni doom baay di garanté doom, wala comme ni borom kër di garanté soxnaam, bëggul lépp lu bëgg a agsi ci soxna si rek, jaral na ko agsi ci kawam ba pare muy agsi ci njaboot gi. Saxaaba yi taxawaay boobu la ñu amoon ci diine. Kon nag ñun ñii nga xam ne ñoo fi nekkandi, tuddee suñu bopp ay niti diine, taxawaay boobu war nañu ko am. Tabaarakallaahu, donte am ba ñu le amoon sax yombul, waaye rek nga def ci sa kemtalaay kàttan ba ku ñëw xam ne yow saxaaba yi taxaw ga ñu taxawoon, waaye ne diine nga taxawal. Ah, te fu ñu laalee diine, doo fa taxaw taxawaayu baayam, doo fa taxaw taxawaayu maamam, doo fa taxaw taxawaayu abakaam, doo fa taxaw taxawaayu, dégg nga maam, jëkkëram, doo fa taxaw taxawaayu lennam, te yow lu ne ni gën a diine jaaduwul. Kon nag noonu nga xam ne saxaaba yi dañ kaa jokkoon ci ba mu tumurankee, fat ko jokko ak bokkam, taxaw taxawaay yooyu ma la wax, ñun ñii itam taxawaay boobu la ñu ci war a am. Tuddee sa bopp mbir nag te nekkuloo ko moom, da ngay seetlee sa bopp jombos rek. Makfulatan, mu nekk lu ñu garanté abadan ba faw ne dootul daggati. Ñi ngi ko garanté nag minhum ci saxaaba yi, wala ñi ngi ko garanté minhum ci yéeféeri, pour kenn bañ ko yàqati, kenn bañ ko indil jafe-jafe. Ñi ngi ko garanté nag bi xayri abin, ci ngën ji baay, wa xayri baalin, ak ngën ji borom kër. Tax na nag falam tay tam jirimatul, Jirim nag mooy koo xam ne baayam dafa faatu. Waaw, bu fekkee nit la, waaye bu fekkee bàyyi ma la bu yaayam faatoo, bu fekkee picc la nag moom yaay baag baay ba ku ci faatu rek jirim lay doon. Moo tax mu ne falam taytam du jirimati mukk mukk mukk, walam ta imi te dootul nekkate caga, bi maanaa jëkkëram faatootul, day dund ba faw. Tax na diine tabaarakallaahu nekkatul jirim, nekkatul caga. Boo xoolee foofu lafun wa nasrun murattabun la fa jëfandikoo, te itam day dellu ci bi xayri baalin, walam ta imi dellu ci xayri baalin. Tabaarakallah, waa gaa yi xam nañ li ma wax. Nee na humul jibaalu fasal anhum musaadimahum maada raaw minhu fi kulli mustadami. Nee na saxaaba yooyu nga xam ne ñoo taxawoon taxaw taxawaayu borom këram, taxaw taxawaayu baayam, dañu dëgër këcc, wane na ñoom kese ñooy montagne dëgër këcc, nga xam ne montagne moom boo yéegee ci kawam di cirpi rek da ngaa mujj sonn wàcc. Waaw, ñoom dong ñooy montagne ya. Nga nekk aha, mu ne questionnel ñi nga xam ne ñoo dëgëroon bopp ñemee affronter saxaaba yi, laaj leen lan la ñuy gis ci njàmbaaruk saxaaba ya ak lan la ñuy gis ci mbëkkante gi ñu doon mbëkkante ñoom ci tàncum xare yi, laaj leen rek. Moo tax mu ne hum ñoom saxaaba yooyu aljibaal ñoom dong daal ñooy montagne yi. Lii fag laa moom googu da cee jublu ko pour gaw ko yeew ko ne ñoom kese kese daal ñooy montagne yi. Dégg nga mu ne fasal laajal anhum ci yéeféer yi musaadimahum ñi nga xam ne ñoo doon mbëkkanteeg ñoom. Waaw, ñi doon mbëkkanteeg jàmbaar yi, laaj leen rek maazaara aw ana lan la ñu gis minhum ca jàmbaar yooyu mooy saxaaba yooya. Laajal ña leen doon affronté di fàyyi fak ñoom, laaj leen lan la ñu gis fii kulli muslimi ci gépp ak mbëkkante goo xam ne bépp palaasu xare boo xam ne daje nañ fa rek, laaj leen lañ fa jëlee. Dañoo daw a daw ba seen cummeekaay réer leen, comme li nga dégg naan waa ji naan Abu Jahl, Abdou Mbaye naan Abu Jahl dafa daw ba cummeekaayam réer ko, wala xaw ma caayaam, xaw ma lu muy wax noonu. Loolu xam nga ne xumb na ta neex, kenn mos naa géggi loolu. Wasal xunaynan wasal badran wasal uhudan fusulu xatfin lahumu adha min al waqami. Nee na bu fekkee mënoo gis saxaaba yi, demal ca place yañ doon xare nga laaj leen. Xam nga ne place ya di nga maam tontu na leen jafe. Mu ne wasal laajal xunaynan barab boobu ñuy wax xunayn, laaj ko rek soo ko gisile. Wasal laajal badram barab boobu ñuy wax badr, tabaarakallaahu. Wasal laajal uhudan barab boobu ñuy wax uhud. Góor gi ne fusuulu xatfin seeni façon yi dee, ndax ñii dañ leen a jam, ñii ñu cor leen, ñii ñu rendi leen, mel ni façon yi dee daal. Façon yi dee ya ñu dee ak na mu doyee waar, dafa mel ni mbas moo xam ne peste boo xam ne dafa daanu ci aw nit rek di leen rey rey yu doy waar, comme corona ni mu ñëwee nii rek, kenn mësul gis loolu. Moo tax mu ne fusuulu xatfin seen façon yi dee lahum ñeel leen adaha moo gën mën a jommale nel waxami ci mbas wala musibaaki fitna. Nee na saxaaba yooyu almusdaril biidi xumran baada ma waradat min al ida, dégg nga, kulla muswaddin min al limami. Nee na saxaaba yooyu daal di jàmbaar yooyu may wax, bu ñuy bàyyikoo fa ñuy bàyyikoo di seeni kër, tabaarakallaahu, seen jaas yi day weex tar ñaw lool, lum laal nga dagg, lu ko laal dagg ndax ñawaay. Waaye bu ñuy waññeekuwaat jaas yi day xonq coy ak deret, te mooy li leen di yóbbe mu xonq deret mooy daanu gi muy daanu ci bopp yéeféer yi. Moo tax mu ne maa ngi tagg almusdaril biid, dafa daafe, comme dafa daafe nag fa nga ne càppit nuunu nuun ga taggal ma wala dinaa tagg way gongeeku yooyu ak seeni jaasi yu weex tar, waaye xumran jaasi jaaji xonq la, baadama waradat gannaaw ba nga xamee ne jaasi ja dal na kulla muswaddin ci bépp njañ boo ci bépp kawar goo xam ne aji ñuul la, ne li ma mi tukkee ci njañ minal ida tukkee ci noon yooyu le. Waaw, maanaa jaasi ji bis bu dalee ci seen kaw bopp yi boo ñekkuwaat daal day xonq cooy. Moo tax mu ne baadama waradat gannaaw ba nga xamee ne jaasi ji dal na kulla muswaddin ci bépp kawar gu ñuul minal limami tukkee ci ay njañ Minal idaa ci bàyyi ko ci noon yooyu, wala minal limami laala moom aw njañ la min def ko minam bayaan. Minal limami laala moom njañ wala wax te mooy bopp kawar gu ñuul googule, kawar gu yoore googule, minal idaa tukkee ci noon yooyu le. Wal kaatibiina bi sumril xatti ma tarakat. Waaw, taxaw romb naa de man xanaa sax nag. Nee na wal kaatibiina bi sumril xatti ma tarakat aqlaamum xarfa jismin gayra munajimi. Muy nurele saxaaba yi jaasi ya ñu yoroon ak fett ya xeej ya ñu yoroon ak nañu tenkuñee ci la ñuy def yeewu ci am ci expérience boo xam ne ëpp na dayo. Nañ koy jamee yéeféer yi ak nañ leen koy coree jam-jam yi mu nur la kaak comme booy tomb baat, moo xam tomb bu nekk ci kaw la wala ci suuf, nañ leen koy coree mu nur la kaak ay masque goo teg ca suuf tomb ba. Nee na bàyyiwuñ benn catu yaram nag lu dul tomb nañ ko. Buy côté bopp ba daañu fa def ay marqué marqué, ndigg la noonu, biir ba noonu, tànk yee noonu, fenn fu ne noonu. Wal kaatibiina ñooy woy bind bi sumratil xatti ci guntux yoo xam ne guntux yay ko jox xatt. Xatt dañuy wax ne dëkk la bu nekk ci boori Baxrayni, ñu mënoon a yett guntux lañu, suñu yettaan guntux dañ leen koy askane tabaarakallah. Dégg nga, maatarakat bàyyiwul aqlaamuhum seen big ya wala seen xalimba ya, waaye aqlaamuhum seen fett yaag seen xeej yaag seen jaasi ya bàyyiwul xarfa jismin benn xarfu yaram wala xarfa jismin benn catal yaram, benn petu yaram bàyyiwu ko. Xayra mun ajimi lu dul tomb na foofa, lu dul jam na ko, lu dul jam na ko. Xarfu nag day tekki gileem, di tekki xaraf, comme xaraf booy bind nii wala di tekki cat ak yëpp da koy tekki. Waaye fii mu ngi ci ñamu seen cati yaram yi. Foo ci xool rek yaa ngi ci gis ay tomb tomb, ay jam-jam ak ay nangam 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 nangam. Kon saxaaba yi tabaarakallah nurule googu la def jam yañ doon jam yéeféer yi ak coro yañ leen doon car tabaarakallah. Nee na saxaaba yooyu saaki silaahi lahum siima tumayizuhum wal wardu yamtaazu bi siima mina salami. Nee na ñu mat ay gànnaay lañu, ngànnaay yu mat sëkk sëkk, ar muy doy lañu yor. Dees na leen xàmmee nag ñoom yi saxaaba yooyu, ràññee gu mat sëkk sëkk lañ leen di def. Waaw, ndax màndarga yooyu nekk ci ñoom di siimaahum fi wuju min nasari sujudi, ci lañ leen di xàmmeek ñu bokkut ak yéeféer, comme ni nga xamee ne fleur noonu nga koy ràññeek geneen gàncax gu ñuy wax salam, te yooyu yëpp ay gàncax la. Waaye nag du ne foo gis lu xonq rek mu nekk tàndarma, lu yax mu ne duwul soow di. Saaki silaaxi way mat ji ay ngànnaay lañu ñoom saxaaba yooyu. Lahum ñeel na leen siima ay mandarga yoo xam ne ay critères yoo xam ne tumayyizuhum dees na leen ràññee ca critères yooyu, ku leen gis xam ne kii waa kër rasulullahi la. Wal ward fleur yamtaazu dees na ko ràññee bi siima, dégg nga, ci mandarga moo xam ne siima am na nag ñu ko jox gàncax ak yu kenn xamul daal. Am na ñu ko jox gàncax ne siima boobu gàncax la, am ñu ne déedéet siima boobule màndarga la. Dégg nga ko? Kon wal wardu fleur yamtaazu dees na ko ràññee bi siima ci màndarga mina salami ci garab goo xam ne dafa am ay dég. Ñenn ñi ne mooy genn garab la goo xam ne daal dafa mel ni fleur waaye du fleur. Arab yi xamoon nanu ko, waaye ñenn ñi ne déedéet garab la goo xam ne tabaarakallaahu gu daan am ay dég la. Am na ñu wax loolu nag. Ne nga ko baax. Kon saxaaba yi daal amoon nañ màndarga yuñ leen di xàmmee tabaarakallaahu, comme ni ñuy xàmmee garabu fleur ak garabu dëkk, noonu rek la ci gàttal. Nee na pour nga xam ne kenn du ñoom, tuhdi ilayka riyaahu nasri nasrahumu fa taxsabu fa taxsibu zahra fi l akmaami kulla kami. Ma ngoog. Nee na saxaaba yi Ni ngay xamee ne ñi ngi ñëw mooy ngelaw li agsi ci yow di gelewal ndimbal, wane ne ñii ñu ñu jàppale ñu fu ñu mën di dem ñooy gañe. Ngelaw la, xet gi ak odeur bi muy dégagé moo lay xamal ne saxaaba yaa ngi ñëw, rasulullahi la ñu ànd ak. Ba soo leen gisee da nga leen yaakaar ne ay fleur bu ñu ne ñonkoos ci kaw fas yi, da ngay yaakaar ne fleur la ñu bu nekk ci, wala da nga leen gis nga foog ne ay fleur la ñuy nekk ci ay tóor-tóor, tabaarakallaahu, wala nga fooge leen ay jàmbaar yoo xam ne daal dañu nekk ci kaw ndiggi fas. Dana ci ñëw léegi insha allahu taala. Ndeysaan, la benn waykat waxoon rek: ida habbat riyaahuka faghtanimha de, ndax fa uqba kulli aasifatin sukunu. Tabarakallahu, nee na saa bu amee occasion boo mën a amee dara te amin wa jaar yoon, buntu xéewal daal bu ubbi ko, wala bunt lu mu mën di doon, business ak lu mu mën di doon, gaawal de, ndax occasion niiru noor la, comme ni ko Abu Seydin waxee woon, ndax mu jëg bépp ngelaw lu ridi daal mooy dal. Loolu nag yaatu na. Bu amoo occasion nekk député, gaawal profité ca def ci luñ naan eskay. Occasion nekk ministre, def ci lu naan eskay. Occasion dem Màkka, occasion lu ne, gaawal profité, ndax xamoo ndax kalaka dik kalaka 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 kalaka. Ah, wakaati bi haati wa jaa bi saw fa di da ngaa fàtte loolu, kenn mos naa dégg lii ma ngoog. Su ko defee occasion moom niiru noor la. Garab moom saa bu la jegee, yaakaar naa la jab dosi radiyallahu anhu mu daan wax loola, saa bu la jegee ba nga war kaa mën laal, laal ko, xamoo ndax suba dana wàccaatam déet de. Mooy occasion dal fekk fekk rek dóoral. Tuuf di dana jotale riyaahu nasri, ngelewal ndimbal, nasrahum seen ak bonni, mooy seen ak xet, ilayka jëme ci yow, mooy xetuk saxaaba yi. Su ngeen nekkaa di saas dalay xeeñ ba agsi ci yow, wóor na ñii kat ñu ñu jàppale, ñii ñooy sang yi. Ba fa tax sabu sax da nga ngelaw loolu muy dégaase afan, da nga ko fooge ne azahra fleur la fil akmaami bu nekk ci kàmboot kulla kammi ci bépp jàmbaar. Waaw, nee na ngelaw loolu muy dégaase daal da nga mujj yaakaar ne tabaarakallaahu fleur la boo xam ne dafay nekk ci tóor tóoram du joxe loolu muy joxe. Waaye itam bàyyil xel ne tax sabu jooju de, xam nga toujours dafay am ñaari maar day taali nag. Kulla kam mim jooju mooy maar day taali ñaareem de. Waaw, moo tax mu ne da nga foog azahra fleur la, da nga leen fooge fleur yoo xam ne dañu nekk, wala da nga fooge fleur xet ga ñuy dégager, da nga ko fooge fleur bu nekk ci tóor tóor, waaye da nga ko fooge kulla kam mi bépp jàmbaar. Noonu la. Dégg nga, nee na ka annahum fi zuhuril xayli nabtu ruban min shiddati lxasmi la min shiddati lxuzumi. Nee na nang leen gisee ca gannaaw fas ya, ñu ne ca ñonkoos nekk ay sooke yu mën sooke, nañ cey defee copp, da ngay yaakaar ne gàncax gu sax ci kaw montagne la. Te nga yaakaar ne dañuy defee copp ak nu fas yu mën a yëngatoog, nu mën a tourneeg, nu mën a baaganteeg, nu mën a puuteeg, dañuy def copp ca kaw, te la leen fa téye mooy pas-pas bu dëgër, takk gu dëgër rek, dogu gu dëgër rek, waaye nuxura téyewu leen ca de. Bul yaakaar ne dégal ya ñu ca teg wala nuxura gañ ca takk moo leen fa téye, déedéet, loolu téyewu leen fa. Moo tax mu ne ka annahum, dafa mel ni ki ñoom daal nabtu ruban, dafa mel ni ki gàncaxu tunduñ la, gàncaxu montagne lañ wala nga ne tund la, fi zuhuril xayli, suñu nekkee ci ndiggi fas yi, mooy ci gannaaw fas yi. Min shiddatil xasmi, bàyyi koo na ci dogu takkute ak pas-pas, laa min shiddatil xusumi, waaye déet la leen téye ci kaw di dëgëraa yi nuxura yi. Waaw, loolu la leen téye ci kaw de, loolu téye wu leen fa de. Kon saxaaba yaa ngoog. Saxaaba yooyu nag mu continuer di leen tagg. Taarat, moo tax mu ne taarat ulubul ida min baasihim faraqan fama tufarriqu bayna albahmi walbuhami. Nee na xoli yéeféer yi ma ngay naaw di yëngatu di perpéri, te la ko waral mooy njàqare loo xam ne moo nekk ci ñoom, te la leen yóbbee njàqare Mooy dëgërug saxaaba yi ak njàmbaarug saxaaba yi ak fitu saxaaba yi, tabaarakallaahu, moo leen tàggale seen sago ba fuñ toll di péri péri, ba mu ne su xàmmee ci ñoom kan mooy jàmbaar ak kan mooy buqat. Moo tax mu ne taarat firfiri na, naaw na, jàq na, jaax na lool. Qulubul ida, xoli noon yi, faraqan, ngir njàqare ak tiitaange goo xam ne moo leen dugg. Min baasihim, bàyyi ko ci njàmbaaruk saxaaba yi wala ki tarak saxaaba yi seenu dëgër moo leen tiital. Ba tax na famaatu farriqu, mu ne su séparé baynal bahmi, ci diggante mbortu mooy ab buqat, wal buhumi ak jàmbaar. Diggante jàmbaar ak buqat dem nañ ba kenn xàmmeetu leen ngir yëf yi tar gi mu tar ci seen côté rek, tabaarakallaahu. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajaamiha tajimi. Nee na képp koo xam ne dangaa jël sa cummeekaay dénk ko Moustapha, soo dajee gaynde, gaynde ga waññeeku. Mbaa yàllaam boobu rek laaj ko ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee ci Yaman, Seydina Muhaas ibnul Jabal nekk foofa, mu daje gaynde, dafa jàpp gaynde gi ne ko: "Hey, man mbaa yàlla Moustapha laata moo ma yónni." Gaynde gi arrière fa la di wancal. Ma ngoog ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon yooyu nag moom ma ngoog. Nee na wa man takun, képp koo xam ne nekk na, nusratuhu, ndimbalam, bi rasulillahi, di aji aju ci rasulillahi, mooy mu aj ndimbalam yépp di ko sàkkoo ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, in talqahu, ndegam daje na ak moom, al usdu, gaynde, fii ajaamiha, ci ay tataam, mooy këram ak làkkookaayam, ab golam, taji mi day mujj wedam de, day mujj dal rek de. Gaynde ga lu mu ñàng ñàng ak lu mu weex weex, tabaarakallaahu, nem mu ner rek nga lay def, ndax gaynde gi jaam la, yow it jaam nga. Kenn ku ne da nga am mission booy dox. Waaye boo defee tawassul ci moom, la ngay wër sa diggante Yonent bi dëggu, du la ñemee songu. Ndax boo ragalee Yàlla, lépp ragal la. Yonent bi wax na loolu ci hadisul qudsi: boo ragalee Yàlla rek, lépp ragal la, waaye boo ñemee Yàlla, lépp ñeme la rek. Yàllaa ngoog. Mu ne walan tara min waliyin gayri muntasirin bihi wala min aduwin wa gayri munfasimi wala munqasimi. Dégg nga? Nee na doo gis kenn koo xam ne méngoo na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko kilifa, su ne taxaw leen nga taxaw, su ne dem leen ngeen dem, lu dul foo dem victoire bu mat sëkk ngay am. Waaye amul kenn ku koy noonu lu dul échec total rek ngay am. Nii rek la nag moom, boo defee lu baax am lu baax, boo defee leneen rek am leneen, noonu rek la. Te pour nga xam loolu, ndeysaan, borom téere yi dañuy nettali ne benn waaye dafa mës a toog na bànneexu bakkan daal kenn mucc ci. Ka ko wax nag tudd benn sëriñ la woon, ne nit yàlla sàngam ak nit yàlla sàngam mucc ci, ba ci Yonent bi sax, diggal ma wax ju ñaaw ji. Gaa yi ne ko foo teg? Mu ne xubiba ilayya min dunyaakum salaasa. Am benn fóore ju fa nekk nag: "Ah, te ngaa rus Yàlla ci li ngay wax. Yonent bi waxul ne bëgg naa de, dañ ma kaa bëgg loola wax de. Kon nag yow naka ngay mën a jële yii di ko askane Yonent bi di wax bànneexu bakkan nangam sàngam?" Boroom xam-xam ba ko doon wax loola nag, tabaarakallah, am ci naqar lool ci lim dégg ci wax ju doyee waar nii ñu jëmale ko ci kaw Yonent bi. Kon nag ñi nga xam ne ñooy wax wax yu ñaaw yi léeg-léeg ci télé yeeg réseaux sociaux yi, amuñ benn teggin bu ñuy wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul benn teggin, benn orma bu ñu ko war a jox. Kooku it war nañ koy moytandiku de, war nañ koy moytandiku seen kemtalaay kàttan. Loo xam ne doo ko wax sab sëriñ, doo ko wax sa baay, ah, naka nga amee fii du jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yenn kàddu yi, doy na waar. Waaye waajoo ji dafa, tabaarakallaahu, Yonent bi ne ko: "Ah, kooku ka sa fii de pare na." Moom noonu lañ ko mujj xaw def na dara daal bañ mujj ko, tabaarakallaahu, rey daal. Maanaam dafa génn di dem toolam rek, agresseur yi dagale ko rey ko, jeex na, c'est fini. Te la kaw yóbbee mooy ñàkk teggin kam ñàkkee wan teggin Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Kon loolu it mën nay bàyyi xel trop trop, mën nay gaañ nit ci yu bëree bëri bëri sax, même bu ñu la reyul sax, mais dafa bëri lu mu la mën a yàqal. Waaw, même bu dul loolu dafa bëri lu mu la mën a yàqal. Kon loolu mat nay bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne walan tara, doo gis mukk, min waliyin, ci képp ci kenn koo xam ne aji méngoo la sallallahu alayhi wa sallam, xayri muntasir, lul kooku dañu kaa jàppale dimbale ko.
Dégg nga, bihi ci sallallahu alayhi wasallam, wala min aduwin, wala bihi ci barke yenent bi, wala min aduwin amul benn noon bu noonu yenent bi xayr munqasim lu kooku mujj nañ fudd ndiggam, dégg nga maam, daggat daggatee ko bihi ci barke yenent bi. Kon nag axalla ummatahu fi xirsi millatihi ka laysi xalla ma al asbaali fi ajami. Dégg nga, nee na yenent bi sallallahu alayhi wasallam wàcce na aw xeetam ci tata joo xam ne ngën ji tata la te mooy ngën ji diine. Comme gaynde ni muy jëlee ay xalawam di ay doomam dugal leen ci gott boo xam ne wala gol boo xam ne da leen fay aar ba kenn du leen fa ñemee fekk si. Kon nag axalla wàcce na ummatuhu xeetam moom yenent bi fii xirsi millatihi ci biir tataay diineem joojule. Ka lay si dafa mel ni ki gaynde goo xam ne xalla wàcc na ay doomam, ay wàcc na kon maal asbali ànd ak ay xalawam mooy ay doomam fii aji mi ca tata ja mooy ca gott ba fa mu ne fa nga xam ne mooy ab làqukaayam daal. Kon nag sahaaba yi ñoo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñun ñii nga xam ne ñoo topp ci diineem ñi ngi nekk ci tata joo xam ne kenn mënuñu fee génnee. Te xam nga sunu borom doon wax ci xadisul qudsi wala yéen doon wax ci xadisul qudsi laa ilaaha illallaah xisni. Waaw, fa man daxala xisni nag boobaa moom amina min azabi. Waaw, dal na ma ngoog. Nee na kam jaddalat kalimatullahi min jadalin fiihi wa kam qassama al burhanu min qaasimi. Nee na bëri na ku mën a werante, mën a ŋaamu, yor ay waxam yu bëree bëri te amul benn njariñ, dikk di jéem a nërmalanteeg diina, diina nërmel ko ba war ko. Waaye bëri na alquran itam ku mu yey ci ay kéemaan, ci ay nangam nangam comme yi passé woon ci ginnaaw ci xeeti mu'jiza rek. Léeg-léeg nga gis nit taxaw fële façon wax bu ne mu saboo ko di sabootee ko diine, yaakaar na gaa yi duñ ko mën a dajji, waaye bu ko gaa yi dajji benn par benn day jaaxle sax fu gaa yi mën a jaar ba mën ma dajjee nii. Moo tax mu ne kam jaddalat, bëri na bu daaneelee kalimaatullahi baati yàlla yi mooy alquran yàlla jéeg diine yàlla ji min jadalin ci aji dàgg sante. Xooloo xam nga loolu kon xam nga ne jinaasa la, min jadalin ci aji dàgg sante xuloo ba leen nërmeel biir xuloo fii ci diine ji wala ci alquran ji wala ci baat yooyu. Wa kam xassama moom alquran ba tey itam di nee na bëri na bu yeyee alburhaani lay alquran mooy përwi alquran min xasimi tukkee ci aji xuloo joo xam ne da doon bëri lu muy xuloo alquran dikk yey la. Bee bu njëkk bi xasama la, xasama boobu mooy yey gañe daal. Waaw, lu la yey nag mooy burhaan yi lay yi min xasimi tukkee ci aji xuloo. Nee na kafaaka bil ilmi fil ummi mujisatan fil jahiliyati wa ta'dibi fil yutumi. Bunt bi dafa mel ni dafa gudd nag. Nee na yenent bi war na laa doy kéemaan nii mu nekkee ummi yu jàngul bindul, jàngul bindul ba pare xam loo xam ne lépp adduna bi yëpp ci la ñuy wax. Jàngul bindul ba pare di jàngal adduna bi yëpp yëpp. War na la doy kéemaan nekk gi mu nekk jirim ci biir ñoo xam ne jànguñu, meluñ nañu war a mel, mu yaru ci seen biir. Loolu doy na kéemaan, même bu doon njàng mi sax nag loolu war na cee mën a nekk kéemaan. Moo tax mu ne kafaaka war na la doy sëkk nag mujizatan ci mujiza bil ilmi ci yenent bi xam gi mu xam fil ummi yi ci biir ñu jàngul, fil ummi yi ci ñàkk jàng. Waaw, jàngul ba pare mel nii mu mel. Moo tax mu ne kafaaka war na la doy mujizatan mujiza bil ilmi ci xam, tabaarakallaahu, xam ngoo xam ne xam na ko fil ummi yi ci, dégg nga maam, ñàkk fil ummi ci ku jàngul daal, fil ummi ci ñàkk jàngam daal, fil ummi ci ñàkk jàngam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam dañ ko askane comme na mu juddoo ci yaayam noonu rek fil jaahiliya. Waaye war na la doy sëkk nag wa taadibi ak yaru goo xam ne yaru na ko fil yutumi ci jirim ba pare fil jaahiliya nekk ci biiri jaahiliya.
Ci biir ceddo goo xam ne amul lu ñuy bañ ak amul lu ñuy bëgg, ñoom daal lu neex waaye ak nam leen neexee rek. Tabaarakallah, loolu war na la doy kéemaan. Kon nee na képp koo xam ne daal yaa ngi xool di xool xoolu setantal yenent bi, war na la doy kéemaan. Alquran ji mu fi indi, téere bi mu fi indi, jàngul ba pare tey jàngal àdduna bi yépp.
Waaw.
Dégg nga, war na la doy kéemaan itam. Tabaarakallaahu, jikko yu rafet yii mu am ak teggiin yii mu am ba pare nekk ci jirim te nekkoon ci biir ñoo xam ne ñu doy waar lañu, ñu yarawulu, lii koy war na doy kéemaan. Kon dafa mel ni bunt bi guddoon na, ñu ngi jéggalu ci léeg-léeg way yeeg yooyu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.